Aywa, xibaar yi, Ibou, dañ koy doore ak fitna gi am diggante Israël ak Hamas. Mu mel ni waa Palestine dañu ne rek am na ñaari otage yu ñu téye woon doomu Israël yoo xam ne faatu nañ ci ay bombardement foofee ca Gaza.
Waaw, ñooñee bokk ci ñi ñu tegoon loxo 7 fan ci weeru octobre bi yemoon daanaka ak ndortelu fitna boobee. Ñoon nag nee nañ ñaari otage, maanaam ñu fa tegoon loxo di ñaar, ñàkk nañ ci seeni bakkan. Waa Hamas nag ñoo fësal benn vidéo xamante ne dañ ciy wane ñooñu nga xamante ne rek ay doomu Israël lañ ca faatu ci mbir moomee. Ci jamono jooju nag, fi nga xamante ne mooy Raana, am na beneen attaque terroriste boo xamante ne am na fa. Ñu ne nag am na benn soxna bu ci ñàkk bakkanam, am na tamit lu toll ci 17 nit yu ci amee gaañu gaañu. Loolu nag mu ngi xewe ci région Hébron bi di nekk ci diwaanu Palestine. Ñu ne nag ñooñu ñu ci bëri dañ fay liggéey rek te amuñu këyit yi war, rawatina soxna soose nag. Ñu ne benn voiture bélier ak paaka daal jot na fa jóg ba moo waral boobule fitna. Ca Portugal moom, président portugais bi di Marcelo Rebelo de Sousa moom tas na parlement ba, maanaam assemblée nationale ba, ay fan yu new wala sax ay weer rek laata ñuy amal seen élection palub député yi ñu jàpp ci 10 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Premier ministre boobu nag nee na loolu dafa bëgg rek ñu xoolaat taxawaayu politique ba, di firndeel tamit crise politique bi nga xamante ne Portugal ñu ngi ci jamono ji. Ukraine ak digganteem ak Russie, waa ONU nag nee nañ soxla nañ lu toll ci 4,2 milliards de dollars pour tabaxaat Ukraine. Loolu rek gannaaw ab bombardement yëñ fa nemmeeku. Loolu nag ñu ngi koy sàkku rek ci ñi nga xamante ne moom mbootaayu ndaw réew yi ngir ñu taxaw leen, su ko defee ñu mën a jublu ci liggéey bi. Soxna Fatou, ñu jeexale kook mbiru aada ak jawriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu culture cosaanoo Italie. Moom nag dañ ko jiiñ ne dafa sàcc ab tableau boo xamante ne valeur am daal ay milliards yi milliards la. Loolu nag doon loo xamante ne jamono ji ñu ngi koy coow foofee ca Italie. Moom Vittorio Sgarbi nag moom nee na jamono ji daanaka coow topp na ko ndax tableau boobu ñu duppee La Capture de Saint-Pierre, moom la jël am daal luñ ci soppi ngir mën ko jaay. Gannaaw ab en l'enquête nag, nee nañ jamono ji moom coow topp na ko, soxna Fatou.
Jërëjëf Ibou. 7h29 moo jot, ñu dem xool xibaaru jaww ji léegi léegi lay doon.